Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. رضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. يا أيها الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتأتي في مناسبتنا ووارد. مولانا شيخ إبراهيم رضي الله عنه حبيب رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ñu ñaanoon Yàlla, Yàlla may ko Alquran muy karaamam, Yàlla nangu ñaan gi, alhamdulillah. Wa taj'alna hifza kitabika alkarimi karamati ila liqaika alazim. Shawqan wa hubbi fika la yashfi sawa hubbi wa taala fi mooy fi Alquran de. Buur ne: والذين يتوفون يموتون منكم ويذرون يتركون أزواجا يتربصن بتربصهن بأنفسهن بعدهم عن النكاح 4 أشهر وعشرا من الليالي، وهذا في غير الحوامل، فعدتهن أن يضعن حملهن بآيات الطلاق، والأمة على النصف من ذلك بالسنة، فإذا بلغن أجلهن انقضت عدة تربصهن، فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن من التزيين والتعرض للخطاب بالمعروف شرعا، والله بما تعملون خبير، عالم بباطنه كظاهره. ولا جناح عليكم فيما عرضتم لوحتم به من خطبة النساء المتوفي عنهن أزواجهن في العدة، كقول الإنسان مثلا: إنك لجميلة ومن يجد مثلك، ورب رغب فيك، أو أكنتم أضمرتم في أنفسكم من قصد نكاحهن، علم الله أنكم ستذكرونهن في الخطبة ولا تصبرون عنهن، فأباح لكم التعريض، ولكن لا تواعدوهن سرا نكاحا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ما عرف شرعا من التعريض فلكم ذلك. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mi ngi woy di firi téere bi ci Alquran la. Buur ne: walladina yutawaffawna minkum, walladina ñaa yutawaffawna dana faatu, minkum ci yéen, wa yadharuuna te ñuy bàyyi, azwaajan yatarabbasna, ñu bàyyi ay soxna yoo xam ne nii ñoo leen di tënji seen gannaaw. Ñooñu waaw danañ ma yatarabbasna li anfusihinna, gannaaw seen ak sëy danañ muñandiku arbaata ashhurin, 4 ci weer, wa ashran ak 10 fan. Jigéen ju jëkkëram génn àddina, 4 weer ak 10 fan mooy àpp tënjam ci guddi yi nga xam ne waaw moom lay xaar de. Loolu nag bokkut ak ki nga xam ne moom dafa ëmb, jëkkëram génn àddina fekk mu ëmb, kooku moom iddaam mooy mu wasin rek, buy wasin rek iddaam jeex na, demal naa wut beneen jëkkër rek. Loolu aayatu talaaq moo ko biral. Ki nga xam ne nag moom jéebéer la, daara la, moom genn wàll gi, waaw moom la, moom genn wàll gi idda boobu moom lañ koy laaj de, moom lay muñandiku moom. Fa idaa balaghna ajalahunna, Su fekkee nag jeexal nañ seen ak àpp, àgg nañ foofu nag. Waaw, su boobaa nag, su idda ba jeexee, falaa junaaha, deet bàkkaar, alaykum, di leen war, fii maa fa'alna, danañ def, fii anfusina, ci bopp seen de, moo xam ñuy taaral seen bopp ak gaarlu, waaw, góor gu bëgg a takkante ak ñoom, su boobaa lay dagan de. Waaye lu jiitu loolu moom, diir bi muy àpp yépp lu muy iddaw, sañu ta taarlu moom ndaw si ñuy teñj, sañu ta gaarlu, góor tamit sañu koo gaaral takk de. Wala junaaha, te déet bàkkaar, alaykum, di leen war, fii maa aradtum, ca la ngeen gaaral junj ko, fii ci moom, min xitbati nisaa, ci labat jigéen ñi de. Jigéen joo xam ne dafa, dégg nga, jigéen ñi nga xam ne seen jëkkër dañoo génn àddina, idda bi ñuy iddaw, dégg nga, comme masalan nga gaaral ko ne ko yow ku rafet nga ak ku la am de nangam yu mel noonu, wane ne da ngaa xemem jëm ci moom. Aw aknantum, wala ngeen lemiiral, mooy ngeen nëbbu, fi anfusikum, ci bopp seen, ngeen namm ci sëy ak ñoom, fekk loolu ngeen nëbb nëbb ci sa xol, waaye yaa ngi koy gaaral rek ne ko ku rafet nga wala yow ku la am. Alima, xam na, Allaahu, Yàlla la, annakum, naka yéen, satazkuruunahunna, da ngeen leen labat de, te du ngeen mën a muñ. Waaw, moo tax Yàlla daganal gaaral gi. Waaye ndaw si moom amul droit taarlu, amul droit gaarlu sëy. Góor gi it amul droit wax ko waxi ju fës, waaw, ci takkanteeg moom de. Kantaa nag bu ko tooñee ne ko yow ku taaru nga wala yu ni mel, mel ni kuy gaarlu te lim nëbbu ci xolam. Yàlla mu ne xam na loolu de, xam na loolu, moo tax mu, waaw, mu aaye loolu de. Walakin, wante lu fi nekk, laa tuwaa'iduhunna, bu leen digante ak ñoom wala bu leen jëlante ak ñoom, sirran, waaw, ak labat de, ak takkante de. Bu leen leen gaaral loolu, bu leen leen digal loolu, maanaam bu leen leen dig loolu laa bëgg a wax. Illaa an taqulu, ndara ngeen waxat, qawlan, wax, maarufan, bu di buñ xam ne te mooy wax boo xam ne waxi urf la ci sharia, ci gaarlu de. Wala ta'zimu uqdatan nikaahi, wala ta'zimu, bu leen dogu, bu leen wéyal uqdatan nikaahi, parce que sëy ci fas ko, hattaa yabluga, ba matat, waaw, al kitaabu, téere ba de, ba mu jot, te mooy idda ba. Ajalahu, waaw, ci digam de, mu dem ba nga xam ne àpp biñ ko joxoon te mooy 4 weer yi ak 10 fan yi, waaw, mat na sëkk, waaw, ba jeex tàkk de. Wa'lamu, xam leen, anna Allaaha, naka Yàlla, ya'lamu, dana mu xam, maa fi anfusikum, nekk ci bopp seen de, li ci seen xol. Yàlla xam na ko, li ngeen dogu yëpp ak lu ngeen doguwut. Yàlla tabaaraka wa taala xam na ko rek. Faxdaruhu, waaw, na ngeen moytu mbugal Yàlla. Wa'lamu, te xam leen, anna Allaaha, naka Yàlla, gafurun, waaw, aji, waaw, yërëm la mu, waaw, ay xeetam de. Xalimun, aji yéexee la mbugalam ci ñi ko yelloo de. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu di firi, mu ne lii mooy iddaak ki nga xam ne, da nga, jëkkëram dafa génn àddina. 4 weer lay iddaw ak 10 fan. Mu ne nag nasax nañ, folli nañ mataan ilal xawli. Fekk lu jiitu loolu idda bi at la woon bu mat sëkk. Laaya ji ñëw folli ko de. Loolu bokk na ci xikmaay xereñ ak Alquran. Mu ne nag lii lépp ci loolu mooy ne Yàlla tabaaraka wa taala dafa bind Adama alayhi salaam 40 at. Mu ne ci tiinu laasib Bind ko 40 at ci xamayin masnuunin, ba tey xeetu ban la. Bind ko 40 at. Waaw, mu mel ni kal fajjaari de. Loolu boo ko boolee mu ne 40 ñetti yoon la, 40 ñetti yoon la. Yàlla daal di nafax, maanaam wal ci moom roxo bi nga xam ne moo koy dundal. Loolu mooy aslu bind ak Adama de, alayhi salaam. Bi nga xamee nag ne Yàlla digal na ruuxu ne ko duggal ci Adama, ruuxu daal di bañ. Yàlla borom bi ne ko duggal, mu neex la, mu naqadi la. Te xal ngaa génn tamit. Waaw, booy génn tamit da nga génn mu neex la, naqadi la de. Mu ne roxo daa di dugg. Ba mu agsee ba ca bakkani doomi, bakkani Adama, Adama alayhi salaam daa di tisooli, daa di ne alhamdulillah. Bi waxee alhamdulillah, bàyyi mu ne yonent Yàlla Adama moo njëkk a wax baat bii di alhamdulillah. Bi waxee alhamdulillah, malaaka yi ñoo ko ñaanal de. Mu daal di wax ne malaaka yi ne ko lii tax ñu Yàlla bind la. Bi nga xamee nag roo dem na ba àgg ba ci yoomi oomi Adama, Adama bëgg a jëg taxaw de. Looloo tax Yàlla wax ak moom ne xuliqal insaanu min ajal. Doomu Adama dañ ko bigin bind ci yàkkamti de. Bi nga xamee nag ne loolu la Yàlla wax doomu Adama, moo tax doomu Adama dañut di yàkkamti de. Bi nga xamee nag ne Yàlla dogal na ruuxu matee jëmm ji yëpp, waaw, ci la Adama taxaw. Waaw, nekk mbindat ndundat xayawaan boo xam ne gannaaw bu nekkee jamaat ci la taxawee nag commencé dox de. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne ki njëkk a wax subhanallahi mooy malaaka yi yenu aras. Ki njëkk a wax alhamdulillahi mooy yonent Yàlla Adama alayhi salaam. Ki njëkk a wax laa ilaha illallah mooy yonent Yàlla Nuuhun alayhi salaam. Ki njëkk a wax allahu akbar mooy yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam. Yooyu mooy baqiyaatu saalihaati. Ki njëkk a wax laa hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim, waaw, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de. Mu ne cosaan ak bind Adama alayhi salaam 40 at ñetti yoon. Looloo tax doomu Adama dañ koy bind ci biiru ndeyam. Waaw, mu nekk toppante maniyu 40 fan. Gannaaw ba mu nekk, waaw, alaqa, dégg nga, waaw, dégg nga, dégg nga, dégg nga, waaw, mu nekk mudga 40 fan, nekk alaqa, nekk mudga 40 fan de, mooy mu nekk, waaw, yaram bu am deret de ak yàpp. Gannaaw loolu nag, gannaaw bu nekkee toppante maniyu, nekk deret, nekk yàpp, waaw, ci la Yàlla di daal di nag nafax ci moom roxo de. Mu ne 43 yoon ak 4 weer ñetti yoon. 40 at ñetti yoon ci bindal Adama. Waaw, ak 40 guddi ñetti yoon de. Mu ne nag idda dañ ko saraa, dogal ko, waaw, ci jigéen ngir ñu ñoŋal askan yi ba xam ne duñu jaxasoo de. Mu ne su góor génnee àddina dee, ndaw si jabar ji dafay toog moom mi idda 4 weer ak 10 fan. Su fekkee ne dafay ëmb, dafa ëmboon ci diggante bi, ala kulli xaalin ëmb ji dana feeñ de, dana bir, ndax dañuy wal ci moom roo, te roo Su tàbbee rek, waaw, dafay oyof ci njëlbeen gi, waaye su dollee ko 10 fan rek dafay yëngatu de. Moo tax nag ñu dolli ci gannaaw 40 fan ya 10 fan, muy 4 weer. Gannaaw 4 weer ya laa bëgg a wax ak 10 fan, muy 4 weer ak 10 fan. Looloo mooy iddaat koo xam ne jëkkëram dafa génn àddina de, ndere nga xam ne dafa nekk nag di aji ëmb. Su fekkee nag ku ëmb la, moom li Yàlla dogal ci moom mooy, waaw, suy wasin rek, waaw, da nga, waaw, rek iddaam jeex na de, ndax su boobaa roxo moom set na. Buur ne: laa junaaha alaykum in tallaqtumu nisaa maa lam tamassuhunna. Bàkkaar nekkul ci yéen su fekkee ne, waaw, da nga, ta fase ngeen seeni jigéen, feeg laalu leen leen de, wala ngeen aw tufridu lahunna farida, wala ngeen farataal ci ñoom, waaw, farata can, da nga, mu ne fase lu jiitu nga koy laal, loolu dara newu ci. Wa matti'uhunna, na ngeen leen jox nuñ bànneexoo, alal muusi, ci aji kuñ yoomal, koo xam ne ni yaatal nañ ko wërsëgam, mooy ku am, minkum, ci yéen de, qadruhu, dayoo, wa alal muqtari, ñeel kuñ xatal wërsëgam, koo xam ne li mu am bariwul, qadruhu, dayoom de. Dafay njëriñ ne du xool ci dayoo jabar ji de, dafay xool ci xaalaat jëkkër ji, li nga xam ne, waaw, moom la mën. Bu mënee lu bari def lu bari, bu mënee lu néew def lu néew. Wala ta'zimu uqdatan nikaahi hattaa yabluga alkitaabu. Wala ta'zimu uqdatan nikaahi ala aqdihi hattaa yabluga alkitaabu almaktubu min iddati ajalahu bi an yantahi. Wa'lamu anna Allaha ya'lamu ma fi anfusikum. Almaktubu ma fi anfusikum min al-azmi wa ghayrihi, fahdharuhu an yu'aqibakum. Wa'lamu anna Allaha ghafurun liman yahdharuhu, halimun bi ta'khiri al-uqubati an mustahiqiha. Hadhihi hiya iddatu al-wafati, 4 ashhurin wa 10 layalin, nusikhat mata'an ila al-hawli. Kanat al-iddatu awwalan sanatan tammatan, fa nasakhatha al-ayatu allati sabaqatha fi an-nizami min hikmati al-Qur'an. Wal illatu fi dhalika anna Allaha khalaqa Adama 40 sanatan wa huwa tinun lazibun, wa 40 sanatan min hama'in masnun, wa 40 sanatan kal-fakhari, fa hadhihi 40 thalatha marratin, fa nufikha fihi ar-ruhu. Hadha aslu khalqatu Adama. Hadha aslu xilqatu Adama, lamma amara Allahu ruuha an yadxula fi jismi Adama, imtana'a ruuhu hatta qaala lahu rabbuhu udxul karhan wa sawfa taxruju karhan. Fa daxala ruuhu, falamma balaga al-anfa atasa Adam, qaala alhamdulillahi, wa huwa awwalu man qaala haadihi al-kalima, fa shammatathu malaa'ikatu wa qaalat lihaaza xuliqta. Falamma marra ruuhu hatta balaga rukbatayhi araada alqiyaama, falihaaza xaatabahu alxaq, xuliqa al-insaanu ajuulan, fama zaala yasta'jilu awlaada Aadam, falamma ammahu ruuhu qaama yamshi wa saara xayawaanan ba'dama kaana jamaadan. Awwalu man qaala subhaanallahi al-malaa'ikatu hamalatu al-arshi, wa awwalu man qaala alhamdulillahi Aadama alayhi salaam, wa awwalu man qaala laa ilaaha illallah Nuux alayhi salaam, wa awwalu man qaala allahu akbar Ibrahim, hiya al-baaqiyaatu as-saalihaatu, wa awwalu man qaala laa hawla wa laa quwwata illaa billahi al-aliyyil aziim Muhammad.
رسول الله صلى الله عليه وسلم: أصل خلقة آدم 40 سنة ثلاث مرات، ولهذا يخلق ابن آدم في بطن أمه 40 يوما علقة، 40 يوما نطفة، و40 يوما علقة، و40 يوما مضغة، ثم ينفخ فيه الروح 40 ثلاث مرات 4 أشهر. والعدة شرعت لصون الأنساب حتى لا تختلط. إذا مات الرجل جلست المرأة 4 أشهر. إذا كانت حاملا لا بد أن يتبين الحمل، لأنه ينفخ فيه الروح، والروح إذا وقع ربما يقع خفيفا في بداية الأمر، ولكن إذا زاد 10 أيام لا بد أن يتحرك جدا، فزيد 10 أيام على 4 أشهر. هذه عدة المتوفى عنها زوجها، إلا إذا كانت حاملا. إذا وضعت حملها فقد برئ رحمها. لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن، أي تجامعوهن أو تفرضوا لهن فريضة مهرا. الطلاق قبل المسيس لا بأس به. ومتعوهن وأعطوهن ما يمتعن به، ما يتمتعن به على الموسر الغني منكم قدره، وعلى المقتر الضيق الرزق قدره. يفيد أنه لا ينظر إلى قدر الزوجة بل إلى حال الزوج فقط. متاعا تمتيعا بالمعروف شرعا حقا على المحسنين. والحكمة في المتاع أن الطلاق يكسر خاطر المرأة، ومن كسر خاطر مسلم ينبغي له جبره، فلهذا شرع المتاع بعد الطلاق. Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu ñu ngi di firi téere bi di Alquran de. Mu ne gannaaw boo xamee wax na ne ki nga xam ne dafa woomle na def lim man, ki nga xam ne dafa néewle, maanaam amamam bariwul, moom na def lim man de. Loolu dafay jëriñ ne xool waaw ndaw si dayoom, li muy xool mooy xaala jëkkër ji rek nam ko mënee def. Mataan ci yóbbal xéewal bil maaruf ci sharia, waaw, xaqan lu war la alal muslimina ñeel waaw way xéwénal yi de. Bàyyi mu ne xikma bi tax nag Yàlla def mataa, maanaam boo fasee jabar nga jox ko dara. Mu ne ndax fase dafay damm xolu xaatiru jigéen, te képp koo xam ne da ngaa damm xaatiru waaw jullit, war nga ko jéem a jàng de. Loolu tax sharia saraal mataa, yóbbal boo xam ne gannaaw boo ko fasee la. Wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna faridatan fa nisfu ma faradtum. Alquran a ngi wéy di wax de, su fekkee wa in tallaqtumuhunna, fase ngeen leen, min qabli an tamassuhunna, su njëkk ngeen leen di laalat, takk nga ko waaye fase nga ko te sëyuloo ak moom, wa qad faradtum lahunna faridatan, fekk yow farataaloon nga ne waaw da nga am loo ko jox wala am na loo ko joxoon, su boobaa fa nisfu ma faradtum, genn wàll ak la ngeen farataaloon de. Su fekkee ne sadaax bi am ak fase bi dafa am lu jiitu ngay xaraf ak ndaw si, su boobaa genn wàllu sadaax bi ñeel na ndaw si, genn wàllu sadaax bi ñeel na waaw ki nga xam ne moom mooy jëkkër ji de. La ngeen waxante woon wala la nga jotoon a joxe, te fekk laala googu sëyu leen te nga fase ko, waaw, la nga joxe woon dañ koy xaaj, wala la nga yéene woon pour joxe genn wàll ngay ñu joxe rek ngeen séddoo ko de. Illaa ndere an yaafuuna, ndere ñu jéggale de, ndere nga xam ne ndaw si dafa jéggale. Bi nga xamee fas nañ loolu de, te newut suñ diggante, ne jël alalam de. Aw yaafu lladi bi yadihi uqdatu nikaahi, wala jëkkër ji jéggale, ndaw si jéggale, wala góor gi jéggale de. Aw an taafu, wa an taafu aqrabu li taqwa, wa an taafu aqrabu li taqwa. Su ngeen jéggalee, waaw, mu aqrabu moo gën a jege li taqwa ci ragal Yàlla de. Jéggale góor nag, bàyyi mu ne moo gën, dégg nga, ci jéggale de jigéen, ndax góor moo gën a dëgër jigéen, moo gën a mat. Kon su ngeen waxantee dara wala nga joxe woon dara ba fase yi am, sañ ngaa jël genn wàll gi bu dee sëyoo, su jotoo sëy ak moom. Waaye Bu ndaw si jégalee baax na, bu góor gi jégalee baax na, waaye góor gi jégale mooy li gën de, ndax góor moo gën a mat jigéen. Wala tansawul fadla baynakum, bu leen fàtte mukk, waaw, ngëneel li nga xam ne, waaw, ak mbaax nga xam ne moo ne seen diggante de. Bàyyi nag mu ne ala kulli xaalin, dégg nga, kenn ci ñoom dana gën keneen, benn góor gi wala benn jigéen ñi de. Inna Allaha, naka Yàlla, basirun, aji gis la mu, bimaa ta'maluun, ci da ngeen ko jëf, waaw, te da ngeen ko fay rek. Xaafizu ala salawaati, xaafizu, na ngeen wattu, xaafizu, na ngeen sàmm, ala salawaati, ci julli juróom. Waaw, na ngeen sàmm julli juróom, di ko jox ci waxtoom, waaw, di ko jox jox bu mat de, di ko defee na mu waree. Wa salaatul wusta, ak julli guddi guddoom nga de. Mu ne mooy julli tàkkusaan wala julli suba wala julli, waaw, tisbaar wala bu dul moom de. Ay wax la, borom xam-xam yi dañ cee wute de. Ñi ñu ne julli gu mujj, Yàlla daf ne na ngeen fonk julli, sàmm ko, rawatina bi ci digg bi. Ñii ne tàkkusaan la, ñii ne timis la, ñii ne tisbaar la, ñii ne leneen la de. Ay wax la. Yàlla bàyyi mu ne Yàlla tabaaraka wa taala dafa waral ci xeetu Yonent sallallahu alayhi wa sallam julli. Li war ci julli mooy julli juróomi ci diggante guddi gi ak bëccëg bi. Loolu la laaya ji tegtal ci Alxuraan de. Bokk na ci nag li mu wax ne na ngeen sàmmanteeg julli gu wusta. Wax ne na ngeen sàmmanteeg julli juróomi. Loolu jamu la. Te li gën a néew ci jamu ci yaaram mooy ñett. Te salaatul wusta daf ko ataf ci salaatu gannaaw bu mu waxee salawaat. Salaatul wusta nag dañ ci wuutee ci naka la de, moom la jàngat nii de. Xaafizu ala salawaati alxamsi bi adaa'iha fi awqaatiha. Wasalaatu alwusta hiya al-asru aw as-subhu aw az-zuhru aw ghayruha. Aqwaalun. Awjaba Allahu ala haadihi al-umma as-salaa, wal waajibu min as-salaati hiya xamsu salawaatin fil yawmi wal laylati. Dallat alayhi aayaatun fil qur'aani, minhaa haadihi, qaala: xaafizu ala salawaati, was-salawaat jam'un, wa aqallul jam'i salaasatun, was-salaatul wustaa atfun alayha. Salaatul wustaa, was-salaatul wustaa muxtalafun fiihaa, fa xaraja minhaa xamsu salawaatin. Wa quumu lillaahi qaanitiina. Quumu lillaahi fi salaati qaanitiina, qiila mutii'iina wa qiila saakiniina. Kaanu yatakallamuuna fi salaati fi awwalil islaami, wa lammaa nazalat haadihi l-aayatu umiruu bis-sukuuti fi salaati. Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu ne salawaatul xams bi nga xam ne moom la Yàlla wax nañ ko sàmm, mu teg ci salaatul wusta. Mu ne baatab salawaatu jamu la. Jamu mooy mbooloo. Te ci yaaram li gën a néew ci jamu mooy ñett. Salaatul wusta da ko ataf ci salaatu. Salaatul wusta dañ cee wuutee. Kon génn na ci lii juróomi salawaat yi de. Buur ne wa qumu lillahi qaanitina. Wa qumu, na ngeen taxaw. Waaw, lillahi, julli lillahi ñeel Yàlla, qaanitina, mbir mu ngeen di, waaw, toroxlu ñeel Yàlla de. Mbir mu ngeen di ñi nga xam ne dañuy topp Yàlla de. Mu ne na ngeen taxaw ñeel Yàlla ci julli, ngeen toroxlu, mokk mokk lu ñeel ko. Benn mu ne wax nañ ne bu ngeen di julli da ngeen di dal. Su ngeen taxawee qaanitina, mbir mu ngeen di way dal, du ngeen nekk di yëngatu. Mu ne lu jiitu loolu, jullit ñi buñ daan julli dañ daan wax ci biir julli gi ci njëlbeenu lislaam.
Bi laaya ji wàccee nag, Yàlla digal leen ñu noppi de ci julli de. Qaala rasulu inna salaata shughlan wa salawaatu xamsu mukaffiratun. Qaala rasulu sallallahu alayhi wa sallam ida kaana bi baabi ahadikum nahrun yaxtasilu fihi kulla yawmin xamsa marratin hal yabqa dalika min darani shay'an? Qaalu la ya rasulallah. Qaala kadalika salawaatu alxams. Bàyyi ngi firi alquran radiallahu anhu. Mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne salaatu bi xam ne mooy julli dafay soxal doomi aadama de. Kon boo ko soxla woo ne ci, soxla woon nga ne ci leneen lu may moom ba ba ngay pare. Mu ne julli juróom dafay kafara bàkkaar yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne su fekkee ne kenn ci yéen ku mën a doon, ci misaal, jàppal ne wala mel na ni am na déeg dax ndox boo xam ne mi ngi nekk ci sa buntu néeg, bés bu nekk nga sangu ci juróomi yoon, ndax su boobaa sa yaram bi tilim dana ci des? Ñu ne ko déedéet yaa Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi noonu la mel nag, julli noonu la mel de. Képp ku julli julli juróom du ba ci yow bàkkaar, mbooleem bàkkaar yu mu fekk ci yow, ni ndoxu géej gi di ko raxasee, waaw, ba mu set ci juróomi waxtu yi nga koy sangoo, waaw, noonu la julli di laabalee, di setalee mboolem bàkkaar yi nga xam ne moo ne ci dox jullit bi de. Wa salawaatul xamsu kafaaratun lima baynahunna. Xaataba alxaqu tabaraka wa taala Muusa, qaala innahu ataa Muhammadan wa ummatahu salaatun hiya arba'u rakaatin wa hiya salaatu zuhri fi rakaati luula axfir lahum jamia xataayaahum. Aleykum salaam. Wa fi saaniya tastaghfir lahum malaikatu wa man astaghfara lahu almalaikatu laa u'azzibuhu. Wa fi saalisati tuftax lahum abwaabu samaai wa yustajaabu lahum addu'aau. Wa fi raabiati axillu alayhim ridwaani fala asxatu alayhim baadu. Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu mi ngi wéy di firi téere bi de Alxuraan de. Mu ne julli juróom kafaara la li nekk ci seen diggante ci bàkkaar. Julli gu nekk, waaw, ak ba dox ci diggante ak moom. Laata julli bi di ñëwaat, boo julli atee rek, loo def ci diggante bi ci bàkkaar, Yàlla daf la koy baal rek. Yàlla tabaraka wa taala wax na ak jaamam yonantoom yonent Yàlla Musa alayhi salaam. Daf ne ko may naa Muhammad ak xeetam sallallahu alayhi wa sallam julli ñeenti rakka, mooy julli tusbaar. Rakka bu njëkk bi, ku ko ci julli, ma baal la sa mboolem bakkaar. Rakka ñaareel bi, ku ko julli, waaw, ma baal la, malaaka yi tamit balul la Yàlla. Te képp koo xam ne nii malaaka yi balul nañ la Yàlla, man Yàlla duma la mbugal de. Rakka am ñetteel bi, ku ko julli ci ñoom, ñu ubbil la bunti asamaan yi, nangu la say ñaan. Rakka am ñeenteel bi, waaw, ku ko julli, man Yàlla dinaa waral ci yow, waaw, wàcce ci yow sama ngërmande, te duma la mere gannaaw loolu de. Buur ne fa in xiftum, ndem ragal ngeen nag noon, wala waaw, lu mel ni ay njaal garge yooyu, fa rijaalan, su boobaa nag da nga Waaw, na ngeen sallu julli, julli jamu de, mooy dox. Aw rukbaanan, wala ngeen julli julli jamu boole, waaw, fekk yéen a ngi war. Loolu mooy salaatul xawfi. Dagan na koo xam ne da ngaa ragal sa noon wala nga ragal, waaw, gaynde gi mel noonu ci yoon Yàlla, nga julli ci kaw sa waruwaay bi nga war de. Jamono yooyu, yooyu war-war moo amoon. Wala nga julli di dox tey wax de, loolu ci julli salaatul xawfi la dagan. Fa ida amintum, waxtu wu ngeen wóoloo nag seen ak ragal, gannaaw bu ngeen ragalee, waaw, faskuru, na ngeen tudd Allah, Yàlla, na ngeen julli nag su boobaa. Kama allamakum, comme ni mu leen xamalee moom Yàlla, maa lam takunu, loolu nekku leen woon, taalamuuna, di ko xam de. Wax nañ ne xamle googu mooy farata yi ak seeni xaq. Salaatul wusta mooy salaatu bu digg, julli bu digg doomu bi, mu ne moo gën julli juróom. Faskurullah, sallu kama allamakum ma lam takunu taalamuuna. Wa qila taalimuhu min faraidiha wa xuquqiha. As-salaatu al-wusta hiya afdalu salawaat al-xams, uxfiyat lituxaafidu ala jamii salawaati xamsi, kama uxfiyat laylatul qadri fi hada ash-shahr al-mubaraki li tuxyu jamia layali Ramadan, wa kama uxfiya ash-shaxsu al-waliyu min bayni al-ashxaasi li taxtarimu jamia al-muslimina. Bàyyi nga wéy di firi téere bi de. Mu ne faskurullaha, tudd leen Yàlla, muy julli leen. Kama allamakum, comme ni mu leen xamalee, maa lam takunu, la ngeen nekk doon, taalamuun, di ko xam. Mu ne nee nañ xamale boobu mooy farata yi ak taxawee ko, jox ko ci seeni xaq nam matee mu mat de. Waaye mu ne salaatul wusta moo julli bu diggu doomu gi, moo gën ci julli juróom yi, waaye dañ koo nëbbu ngir nga fonk mboolem julli juróom yi. Ni ki nga xamee ne guddig laylatul qadri moo gën ci weeru koor, waaye dañ koo nëbbu, waaw, ngir nga fonk mboolem guddi Ramadan. Guddig weeru koor gi nga xam ne ñu ngi ci suñu weeru barke bi, bi bàyyi di wax firi loolu weeru koor la woon de. Mu ne moo gën mboolem guddi yi, waaye dañ koo nëbbu. Mboolem guddi koor gi dañ ko nëbbu ngir nga fonk mboolem koor gi. Alhamdulillah. Mu ne tamit comme ni nga xamee ne noonu la Yàlla nëbbee jëmmu doomi aadama bi nga xam ne waliyu la ci biir ñi ñi, Yàlla daf ko nëbb ngir nga fonk mboolem ñi ñi, ixtiraam ji mboolem julli ñi de. Wa kama uxfiyat saatul ijaaba yawmul jumaa, wa kama uxfiya lismul azam fil asmaa'i, wa kama uxfiyat al ibadatul maqbuula fi jamiil ibaadaati, li yakuna al abdu harisan ala kulli xayrin. Mu ne li tax tamit ba tey ci misaal loolu, kem ni Yàlla nëbbee saa waxtu lijaaba. Waxtu lijaaba Yàlla daf koo nëbbu, waaw, bésu àjjuma, ngir nga fonk waxtu yëpp ci àjjuma de. Kazaalika, ni ko noonu, ismullaahil azam mooy tur Yàlla bu màgg bi, Yàlla nëbb na ko ci biir tur yi ngir nga fonk mboolem tur yi. Kazaalika, ni ko noonu, jaamu Yàlla buñ nangu ci mboolem jaamu yi benn la ci Yàlla di nangu, waaye Yàlla nëbb na ko de, waaw, ngir nga, waaw, xër, ngir nga am itte, waaw, ci mboolem yiwu lu baax de. Warada annaha salaatu subhi, hada qawlu Malik li thiqaliha ala nufuusi, wa qiila innaha salaatu al-asri, wa huwa aqwa al-aqwaali li wurudi al-ahadisi li dalika, li wurudi al-ahadisi dallati ala dalika yawma Xandaq, lamma salla Rasul sallallahu alayhi wa sallam الظهر انشغلوا في مواجهة الكفار حتى غربت الشمس، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ملأ الله قبورهم وبيوتهم نارا، شغلونا عن صلاة الوسطى، والفائتة هي صلاة العصر.
حديث صحيح وهو نص له وهو نص أن صلاة العصر هي صلاة الوسطى. Baay radiyallahu anhu mu ne soo nañ ne julli suba moom mooy julli salaatul wusta. Imam Malik loolu la wax de, ngir mu ne salaatul wusta bi julli bi mu wax ne mooy julli suba, julli bu diis la. Suba ñu bëri mënuñ koo julli, dafa diis ci bakkan. Loolu tax Imam Malik ne moom boobu moom mooy salaatul wusta bi Yàlla wax nañ ko gën a fonk de. Waaye tamit mu ne wax nañ ne mooy julli tàkkusaan de, ne moom mooy salaatul wusta, mooy bu digg doom bi. Mu ne loolu mu wax nag ne ñeneen wax nañ ne julli tàkkusaan la, waaye mu ne wax jooju moo gën a dëgër ci wax yi ñi nga xam ne xadiis yi rob na ci tegtal loolu de. Mu ne keroog xare Xandaq, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa julli tusbaar. Bi mu jullee tusbaar ba pare, saaba yi soxlawoo itte woon ak nekk di jàkkaarloo kéeféer yi, waaw, di xare ak ñoom ba jant bi so. Bi jant bi sowee, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa di wax ne yal na Yàlla feesal seeni bàmmeel ak seeni kër safara. Yéeféer yi lay wax, soxlaal nañ ñu walis julli gu diggu doom gi de salaatul wusta. Te bi faatoon boobu gannaaw bu ñëwee tisbaar ba jant bi soo mooy julli tàkkusaan. Mu ne xadis boobu xadis bu wér la. Loolu moo yaxal ne julli tàkkusaan, waaw, moom mooy salaatu al wustaada. Walladina yutawaffawna minkum yamuutuuna wa yadruuna yatrukuuna azwaajan falyuwaasilu wasiyatan li azwaajihim, falyuusu wasiyatan li azwaajihim wa yu'tuhunna mataan maa yatamatta'na bihi min an-nafaqati wal kiswati ila itmaami al-hawli min mawtihim al-waajib alayhinna tarabbusu ghayra ixraajin ghayra muxrijaatin ghayri muxrijaatin min maskanihinna. Haadaa huwa al-aslu. Kaanat al-mar'atu ta'taddu hawlan kaamilan wa nasaxathaa al-aayatu al-mutaqaddimatu. Fa in xarajna bi anfusihinna falaa junaaha alaykum yaa awliyaa al-bayti fiimaa fa'alna fi anfusihinna min ma'ruufin shar'an kat-tazyiini wa tarki al-ihdaadi wa qat'i nafaqati. Wallaahu aziizun fi mulkihi hakiimun fi sun'ihi. Bàyyi ngi wéy di firi téere bi Alxuraan de, mu ne walladiina ñaaña yutawafawna dana faatu minkum ci yéen, ñi nga xam ne dañuy faatu way waroon te ñuy bàyyi azwaajan ay jabar. Waaw, nañ leen wasiyal de. Wasiyatun mooy dénkaane. Li azwaajihim ñeel jabar seen, nañ leen may mataan yóbbal, mataan, waaw, xéwlu waay boo xam ne ci laala moom dundal dund la ak koddaay. Ilaa ba ci matak alxawlu at ci seen ak dee de bi war ci ñoom, ñooy ñu def tarabbus ñoom jigéen ñi. Xayra ixraajin, lu dul nga génnee leen ci seen dëkkuwaay, looluy cosaan. Bàyyi mu ne jigéen bu daan iddawu lu jiitu laaya ji di wàcc, laaya ji ko nasal, ab lëmm la daan iddawu de. Waaye laaya ji nga xam ne moo jiitu woon sànq moo ko folli, def ko muy 4 weer ak 10 fan de. Loolu mooy li am. Buur ne fa in xarajna, su fekkee ne ñoom jigéen ñi dañoo génne seen bopp génn, falaa junaaha, déet bàkkaar, aleykum, di leen war yéen góor ñi de, yéen awliyaaw kër gi. Jigéen ñi nag bu dee moom moo demal seen bopp nag, waaw, loolu su boobaa yéen bàkkaar nekku leen ci, war leen ci de. Buñ toogoon nag yéen leen di dundal, waaye ku ci dem nag Waaw, yaa demal sa bopp de. Fii maa fa'alna, ca la jëf nañ ko, min anfusihinna, tukkee ci seen bopp, min maarufin, waaw, ci luñ baaxoo xam ko de sharia de. Ni ki taarlu ak bàyyi hidaab ak dagg nafaqa ba. Waruñoo taarlu fekk seen muddaat iddatu jeexut. Waruñoo bàyyi tenj bi fekk seen muddaat tenj idda bi jeexut. Tenj bi laa bëgg a wax. Waruñoo bàyyi nafaqa bi bañ koo jël fekk jeexut de. Ku ci dem nag ba nga xam ne yaa ngay taaru, toppoo tenj bi, waaw, tey tamit jëloo nafaqa bi, dagg nga ko. Kooku yéen góor ñi loolu bàkkaar waru leen ci de. Wallaahu Yàlla azizun aji xereñ la mu, waaw, ci nguuram de. Ku am kattan la moom Yàlla, ku màgg la ci nguuram. Hakimun aji xereñ la mu, waaw, ci njëfteefam de. Wallaahu Yàlla azizun aji màgg la ci nguuram. Hakimun aji xereñ la mu ci njëfteefam de. Waaye mu ne wasiyatu boobu ñu tudd nag, dañ ko nasaxee aaya miraas yi. Yatarabbasna alxawlu bi aayatin, mu ne dañuy muñandiku ci laaya ji 4 weer ak 10 fan. Bi jiitu woon dañ firi ko sànq ci wàccuwaay bi. Bu daluwaay bi tam lu sax la ci imaamu Shaafi'i de, mooy dañ ko war a dëkkal de. Buur ne wali mutalaqaati mataa'un, wali mutalaqaat aji nekk la ñeel ñuy fase. Mataa'un, waaw, yóbbal boo xam ne ngeen koy jox de, bil ma'ruufi, waaw, ci kemb ak, waaw, mën-mën. Ku woom le def lu bari, ku néew le def lu mën. Xaqan alal muttaqina de, xaqan aji war la alal muttaqina ñeel way ragal Yàlla yi de. Yàlla daf ko tekraar, waaw, ngir dëggal laaya ñu njëkk gi de. Wali mutalaqaati mataa'un yu'tiinahu bil ma'ruufi bi qadri l-imkaani haqqan alal muttaqiina. Allahu karrarahu li ya'umma al-mamsuusatu aydan ila al-aayatu as-saabiqatu fi ghayrihaa. Kadhalika kama yubayyinu lakum ma dhukira, yubayyinu Allahu lakum aayaatihi la'allakum ta'qiluuna, tatadabbaruuna. Alam tara istifhaamu ta'ajjubin wa tashwiiqin ilaa istimaa'i maa ba'dahu. Alam yantahi, alam yantabih, alam yunabbihu ilmuka ila alladhiina kharajuu min diyaarihim wa hum uluufun 4000 aw 8000 aw 10,000 aw 30,000 aw 40,000 aw 70,000 hadara al-mawti waqa'a at-taa'uunu fi ardihim fa kharajuu firaaran min al-mawti wa hum qawmu banii Israa'iila, qawmu Harqiil nabiyullaahi. Qaala lahum Allaahu muutuu, falammaa farruu hattaa ba'aduu an bilaadihim 8 ayyaamin qiila lahum muutuu famaatu jamii'an, summa ahyaahum ba'da 8 ayyaamin bidu'aa'i nabiyyihim Harqiil. Saara Harqiil yad'u Allaaha wa yatadarra'u lahu hattaa bu'isuu kullan fa'aashuu dahran alayhim athara al-mawti laa yajiduuna thawban illaa alaka al-kafni. Ar-raaihatu al-qabiihatu allatii tashummuhaa fi al-yahuudi ila al-aana min tilka al-mawtati. Inna Allaaha lazuu fadlin ala an-naasi wa minhu ihyaa'u haa'ulaa'i, walaakinna aksara an-naasi hum kuffaar laa yashkuruuna. Baa ngi way di firi téere bi di Alquran de. Mu ne ñi nga xam ne dañ leen a fase, war nañu jox leen, waaw, yóbbal de ci kem kàttan. Loolu nag xaqan mu war la alal muttaqiina ñeel ñu ragal Yàlla. Yàlla daf koo tikraar ngir laal gi matale laay gu njëkk yi de, kiñ laal ak kiñ laalu. Kazaalika ni ko noonu, comme ni ko Yàlla biralee, waaw, yubayyinu lay biralee Allahu Yàlla lakum ñeel leen aayaati ay kawteefam. Noonu leen Yàlla di biralee ay kawteefam de, la'allakum boog yéen ta'qiluuna ngeen waaru de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Yàlla ko tàmbali wax Yàlla ko Yàlla motale jàmm, bañ cee dagg ko bokk.
Barke Alquran Yàlla jëmal ci ko soo ci mu barke tax mosal ko barke diine l'islam, innahu ala dalika la Qadir wa ala dalika ala bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne MALBN, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.